Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Inda zikri salihina tatanazzalu rahmat. Yàlla Yàlla fay ñu Cheikh Assane ci liggéey bu rafet bu mu liggéeyal islam ak tarixa bi ak fayda bi. Di ndokkeel bu baax Cheikh Ousseynou ci waxtaan bu rëy bi mu waxtaan. Naañ ko découvrir, dinañ ko gën a découvrir daal, parce que ci ñu nëbbatu la ci doon Cheikh Assane yi. Maa ngi nuyu Cheikh Baye Al Awal, di nuyu mboolem njabootu Imam Assane yi nga xam ne ñu ngi fi. Maa ngi Cheikh Ahmadou, maa ngi Cheikh Mohamed Nazir. Su ma leen nuyoo, nuyu naa Cheikh Mouhamad ak mboolem njabootu Cheikh Assane, nuyu si yaay Ami Gueye ak si yaay Chérifa Xadda. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla Yàlla guddal seen fan, may leen wér. Tey moom du ma laal ci côté bee dara, dafa am benn bunt bu nga xam ne rek tey moom laa bëgg ñu waxtaanee ko, parce que jamono ji dafa soppeeku benn façon bu nga xam ne nit ñi dañu dem ba dañuy pervertir lu ñuy wax histoire, taarix. Te histoire dafa am nu ko Yàlla bindee ci Imam Assane, dañ ko war a fàttaliku parce que suñ ngëneel la ñun. Imam ba mu fi jógee léegi motagul sax 20 ans, 2008 ak léegi 17 ans rek la. Suñ bëggee nag commencé di tuumaal Imam Assane ci ay wax yi nga xam ne nekkut, dafa war a taxaw. Buñ taxawee fii ñu wax ko comme ça ñu démentir ko. Du pour frustrer kenn, du pour wax lenn ñenn, waaye leeral dafa baax. Bés dañ dem ci jamono maag Cheikh Aliou Diagne mi jataay, yaakaar naa ñenn ñi kër gi sax ñu ngi fi. Moo am benn muqaddam mbaay bu taxaw wax mu ne, maa ngi ziar baax bàyyiwaat, benn muqaddam wax mu ne, benn muqaddam wax mu ne ci mujjantali juddu dundu Cheikh Ibrahima ci kaw suuf, Imam Assane dafa nettali mu ne Baye daf ko wax ne ko, Baye daf ko wax ne ko ci benn aaya alxuraan, maa nansax min ayatin aw nunsiha naxti bi xayrin. Mu ne Baye ci la waxee Imam Assane ne ko Cheikhul Xayri mooy suma xalifa. Xam nga loolu nekkul ci taarix. Xam nga naxti bi xayrin bi moom bu mu ko déggee ak ñun ni ñu koy déggee du nekk benn. Te loolu xam nga bu ñu koy bàyyi muy continuer day dem ba ñenn bu ñu ko déggee dañu yaakaar ne lu wér la, te loolu wérul. Imam Assane ba mu nekkee ak Baye mu jëntali dundam gi lépp la nettali, bind na ko teg ko fi. Xam naa responsable la ci doomu imam war nañ ko génne, parce que imam ci boppam moo wax mu ne bind na ko ci 11 chapitre, 11 fasal. Ba mu génnee, ba Baye génnee àdduna, Serigne Aliou da ko woon ne kaay bindal ma mujjantali dundu Baye Niass bi nga nekk ak moom. Ñun ñëpp fekkee nañ tey ba imam nettali commencement ba fin affaire bi. Léegi nag bu ñu demee toog jamono ji tey, ku ci mel ne ñenn ñi tey seen xalaat fi mu yegg ci faydu bi ak ñun fi ñu yaree ci faydu bi dafa nekkul benn. Parce que principe Serigne Aliou, principe boobu la Cheikh Assane taxaw ci lay amee li mu am yëpp, mooy ñun woote wuñ maqaama, duñ weddil kenn maqaama. Imam Assane loolu la ñu daan wax, bu leen woote benn maqaama, waaye bu leen waddi bu leen weddil kenn benn maqaama. Léegi nag bu ñu demee nag ba histoire ñu bugg ko traduire ko neneen li nga xam ne bokkeewul noonu. Suñ demee ba ñu nettali histoire ci beneen façon di ko tuumaal Imam Assane ni imam nee na bàyyi nee na ko bu ma génnee àdduna Cheikhul Xayri mooy sama xalifa, te ci aaya bi la ko waxee maa nan sax men ayaati aw nutiha aw nunsiha naxti bi xayrin, ba pare di ci insisté rek ne moom moo ko dégg imam wax ko. Xam nga loolu dafay nekk leneen. Te buñ ko toppee bàyyi ko noonu, nañu dem ba histoire danañ ko nettali ba ñu yaakaar ne loolu lu wér la, fekk loolu wérul. Ku am kuy sampu, sampal li ngay sampu, mais bu ko jaarale ci Cheikh Assane. Imam comme li Baye wax rek, al amru waadiun fala ishkaala, mbiram dafa leer naññ. Imam ku jaaroon fii ci mbedd bi gis ko, mus sa làq, boo ko fekkul ci mbedd bi, boo duggee ci kër gi fekk ko ci kër gi mu toog, amul leen li nga xam ne imam da ko daan daw. Moo tax bu ñu toogee nag tey mag sama rak Cheikh Aliou Dia ñu fekkee lu man noonu laaj nañu leeral ko, Pour bu ëllëgee ñeneen ñi nga xam ne dégg nañ loolu ak fi ñu ko mën a déggee, ñu xam ne taarix boobu wérut. Imam Assane ak Baye seen rapport dafa set, dafa rafet. Li Baye doon dénkaane, dénk na ko sëñ Aliou 1973 ci benn wasiya bi teg ko. Wasiya boobu lañ jàng ba Baye génnee àdduna, amul kenn ku ci teg baat, parce que Baye moo ko teg. Gis ngeen di fi xew jamono yi, yu ci bëri dañ koy indi, da ngay dem ba ci biir yow doo comprendre faydu bi pour lan la. Imam dafa ma daan wax, mu ne benn baat, mu ne faydu bi dara taxu ko jóg loolu génne nit ñi ci bokkaale. Inna Allaaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna zalika liman yashaa. Yàlla dina baale bàkkaar mu des bàkkaale bokkaale. Mu ne ma nag xam Yàlla du xëccoo, du xeex, du xuloo. Xam Yàlla pour dem jaamu ji Yàlla. Taarifuuni qabla an taabuduni, parce que wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li yaabuduni. Yaabuduni yaani yaarifuuni. Xam Yàlla pour jaamu Yàlla, du pour xuloo, du pour xeex. Lu sama rak Cheikh Aziz Diagne di wax, mu ne xam Yàlla du compétition, affaire bi du compétition, du match. Xam Yàlla pour dem jaamu Yàlla rek la. Yaakaar naa loolu moo ne fii. Man ci bunt bi rek laa doon wax tey par rapport ak li nga xam ne ñun ku nekk la ñuy dem, ndax imam ñun ragaluñ taxaw fenn ndax Cheikh Assane, parce que xam nañ yar gi ñu fi jëlee, xam nañ li ñu am. Bañ tegee suñu loxo ci imam Assane ba tey teguñ ko ci kenn laaj ko xam-xam ci leen, parce que soxlawuñ ko, amuñ ko. Am nañ, xam nañ li ñu am lan la. Fii 16 at ñu ngi fiy jaabante kër imam, xam nañ lan lañ am, xam nañ lan la ñu yaree. Waaye itam duñ nangu itam imam jóge fi barki dem mooy njaay ñu du ko tuumaal sos yi nga xam ne sos yooyu dafa rëy. Bien que Cheikhul Xayri nit ku mag la, nit ku rafet la, nit ku baax la, nit ku liggéey ci fayda bi lu mag la mag la. Waaye aaya boobu Baye waxu ko imam Assane Cissé, waxu ko itam ne suma xalifa kii la, parce que Baye bindu woon na testament ba pare, ñëpp a ko xam, jàng nañ ko, ñëpp fekkee ko. Ku dugg ci internet boo bindee wasiya Baye nga gis ko, bu ko laaj nit ñi sax mu ne la ko yónnee. Kon boog bu ñuy wootee yéen nañ ko wootee ci benn dimension bu nga xam ne duñ tooñ kenn, duñ dugg ci domaine kenn. Ku ci nekk li nga am boo ko wanee ñu gis ko. Imam Assane ku rafet la, ku set la, ku sell la, àddina bi ñëpp a ko xam. Boo tapee imam Assane Cissé dégg làkk bu nañu wane ko, te loolu doy na présentation. Tey ni Cheikh Ousseynou waxee nii, xale yu ndaw yéex boo leen joxee sax ñu waxtaan ci Cheikh Imam Assane Cissé, parce que ñëpp a ko fekkee, du lu sori. Ñoom Baye Wade dañuy toog yar ak teggin bi ñu am. Yaakaar naa relation bu mel noonu la ñu xaar taalibe ak sëriñ yi, mooy nga mel ak sa sëriñ nen li nga xam ne bu ñu ko gisee rek yow di nga présenté sëriñ. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar yëpp, maa ngi jégalu tey bunti bi rek laa amoon pour wax ko. Di ziar waat beneen yoon Papa Dame, di ndokkeel mboolem njaboot imam yi. Yàlla ngeen Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wër, Yàlla bàyyi leen fa suñ kanam lu yàgg yàgg yàgg, ñuy fàttaliku di bànneexu imam ci yéen. Wa ma zalika ala bi azizin wa ala kulli shay'in qadir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.